Asalaamaaleykum mbokki Pire, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi xalifu dëkk bi, Serigne Mame Abdou Cissé, ak mboolem seen njabootam. Di nuyu it sama sëriñu bopp, sama xarit di waa Pire, di Oustaz Tahir Fall. Di leen jaajëfal ñi fi nekk yëpp di jàpp ci liggéey bi te di ko def ci coordination Assane Diop bi nga xam ne mooy coordinateur département bi. Mbokk yi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu yebal ñu doxal ko lu jëm ci côté bi yëpp ba egg daanaka Podor. Ñu dugg fii ci turam pour waxtaan ak yéen ci lu gàtt gàtt gàtt. Mooy ndax xam ngeen ni dimanche bi, dimanche 24 mars 2024, incha Allahu, ndax xam ngeen ni changement dina am Sénégal? Président Diomaye Faye nee na leen moom xamul tappale, jub, jubal, jubbanti. Sénégal nag dafa soxla ñett yooyu, ndax li ñu tardé lépp nag lu weesuwul njublang bi nekk ci dëkk bi, njublang ak dëng bi nekk ci dëkk bi, tam ñu ràññee ko ci ñi nga xam ne ñoom lañu mës a fal, dénk leen la ñu waroon jël yóbbu ko ci tali yi, yóbbu ko ci hôpitaux yi, yóbbu ko ci école yi, yóbbu ko ci ndox meeg courant bi, ñu koy damm seen poos di dund comme ay buur ñoom. Askan wi continuer nekk ci toroxtaange. Loolu nag dina fi dañ, dina fi dañ de. Kon dama wax ni département bi, Yàlla def na nag élection bi ñu weesu, département bi bokk na ci département yu fippu ne doyoon nañu sëkk ci caaxaan bi ak ci mbuxum bi, ba jël réew mi, ba jël seen kàddu, jël seeni voix, jox ñu ko ñun waa opposition. Liggéey nag boo ko tàmbalee da nga koy yeggali. Élection législative bi dañ doon tàmbali, donc élection présidentielle bii la ñu war a yeggali liggéey bi. Andil nañ leen candidat bu gën ci candidat yi. Xam naa sama digganteeg yéen, xam naa cofeel gi ci am, xam naa kóolute gi ci am. Moo wax leen ni est-ce que xam ngeen ni Bassirou Diomaye Faye, est-ce que xam ngeen ni moom a gën a wóor man nii? Bëgg ngeen président buy liggéey donc jëriñ réew mi te du jël dërëm bu mu def ci poosam, mun leen am ku gën Bassirou Diomaye Faye. Comme tappale yi leen di wax naan amul expérience, nee naa leen Bassirou Diomaye amul expérience bu ñuy sàccee xaalis, loolu amu ko de, mosu koo def. Waaye expérience bu ñuy defaree réew moom am na ko. Kon Diomaye la ñu gëm, Diomaye laa bëgg, Diomaye. Dama ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Kon mbokki Pire, yoon bi xaw naa gudd, ma feddal leen suñu mbégte ci teew fii. Li ma bëgg mooy bu ñuy lim dimanche, 3 fan a ci des incha Allah, bu ñuy lim ne ñii ñoo def 100%, ñii def 80%, ñii def 65%, ba ñuy def 51%, dama bëgg suñuy wax Pire, ñu ne Pire bokk na ci nga xam ne def nañu 100%. Yéen a ko digee, yéen a ko digee, yéen a ko digee, te digee bor la. Kon li may daanale mooy élection bu ëpp solo bii ñu jëm nii musul am Sénégal.
Dañu wax ni Yàlla may nañu ci réew mi loo xam ne ci alal kenn ëpp lu ñu fi ne nii. Réew moo xam ne Yàlla joxe na fa suuf suñu mën a bay, Yàlla jox nañu naaj goo xam ne mën nañ ci am énergie solaire, mu jox ñu ngelaw bu bari goo xam ne mën nañ ci am énergie éolienne, mu jox ñu géej goo xam ne 700 kilomètres de côte mu am, ñu mën faa am jën gu doy sëkk. Waaye Yàlla yemul foofu ci ñun de. Yàlla daf ñoo jox loo xam ne réew mu mus a am, réew mu mus a am ba mu des réewu Afrique, réew moomu defaru na, mooy pétrole ak gaz. Ñun nag li ñu diglanteeg yéen, jox leen ñu réew mi. Loolu nga xam ne ñi fi nekkoon sàggan nañu ba tay la ko jox ko tubaab yi, ñu delloo sa ko ci réew mi parce que ñoo leen ko. Moo tax ma ne élection bii amul bu ko mës a ëpp solo. Réew nag dañ koy teg ci loxo ñoo xam ne seeni loxo set na. Waaye ku ñu leen fonctionnaire la, moom ak Ousmane Sonko ñoo bokk école bu ñu jàngee, génn bokk fi ñu doon liggéey, moom mu nekk milliardaire te Ousmane Sonko amul ay millions. Kooku bu ngeen ko joxee réew mi, yéen a taw tay la réew mi. Bassirou Diomaye Faye musul sàcc ci àddunaam te du mus a sàcc. Li mu am doylu na ko, bañ na ba def na déclaration leen di benn kër laa am, benn oto laa am, sama compte bancaire lii moo ci nekk. Xanaa kay kooku mbiram leer na. Mbokk yi, Macky Sall, bàyyi leen, bàyyi leen Macky. Wax naa leen keroog bi ñu def conférence de presse ne leen Macky dootul suñu adversaire, moom dafay dem. Danger bi am mooy Amadou Ba. Amadou Ba nag, ku musul dund du dee, musul dund ci politique, kon duñu ne dee na. Li des mooy dimanche ñu yéene ko ba biir bi weex tàll, fëgg ko ci suuf, jël réew mi defar ko au premier tour. Ñu leen gërëm leen sax. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Nga xam ne ci 3 fan bu soobee Yàlla wala 4 fan mooy dégg bu soobee Yàlla président de la République du Sénégal. Mu ñëw fi ci turam nag délivrer leen message, mooy li nga xam ne defoon nañ ko ci. Asalaamaaleykum mbokki Pire, ñu ngi leen di nuyu, Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi xalifu dëkk bi, Serigne Mame Abdou Cissé, ak mboolem seen njabootam. Di nuyu it sama sëriñu bopp, sama xarit di waa Pire, di Oustaz Tahir Fall. Di leen jaajëfal ñi fi nekk yëpp di jàpp ci liggéey bi te di ko def ci coordination Assane Diop bi nga xam ne mooy coordinateur département bi. Mbokk yi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu yebal ñu doxal ko lu jëm ci côté bi yëpp ba egg daanaka Podor. Ñu dugg fii ci turam pour waxtaan ak yéen ci lu gàtt gàtt gàtt. Mooy ndax xam ngeen ni dimanche bi, dimanche 24 mars 2024, incha Allahu, ndax xam ngeen ni changement dina am Sénégal? Président Diomaye Faye nee na leen moom xamul tappale, jub, jubal, jubbanti. Sénégal nag dafa soxla ñett yooyu, ndax li ñu tardé lépp nag lu weesuwul njublang bi nekk ci dëkk bi, njublang ak dëng bi nekk ci dëkk bi, te ñu ràññee ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu mës a fal dénk leen. La ñu waroon jël yóbbu ko ci tali yi, yóbbu ko ci hôpitaux yi, yóbbu ko ci école yi, yóbbu ko ci ndox meek courant bi, ñu koy damm seen poos di dund comme ay buur ñoom. Askan wi continuer nekk ci toroxtaange. Loolu nag dina fi dañ, dina fi dañ de. Kon dama wax ni département bi, Yàlla def na nag élection bi ñu weesu, département bi bokk na ci département yu fippu ne doyal nañu sëkk ci caaxaan bi ak ci mbuxum bi, ba jël réew mi, ba jël seen kàddu, jël seeni voix, jox ñu ko ñun waa opposition. Liggéey nag boo ko tàmbalee da nga koy yeggali. Élection législative bi dañ doon tàmbali, donc élection présidentielle bii la ñu war a yeggali liggéey bi. Andil nañ leen candidat bu gën ci candidat yi. Xam naa sama digganteeg yéen, xam naa cofeel gi ci am, xam naa kóolute gi ci am. Moo wax leen ni est-ce que xam ngeen ni Bassirou Diomaye Faye, est-ce que xam ngeen ni moom a gën a wóor man mii? Bëgg ngeen président buy liggéey donc jëriñ réew mi te du jël dërëm bu mu def ci poosam, mun leen am ku gën Bassirou Diomaye Faye. Comme tappale yi leen di wax naan amul expérience, nee naa leen Bassirou Diomaye amul expérience bu ñuy sàccee xaalis, loolu amu ko def, mosu koo def. Waaye expérience su ñuy defaree réew moom am na ko. Kon Diomaye la ñu gëm, Diomaye laa bëgg, Diomaye. Dama ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Kon mbokki Pire, yoon bi xaw naa gudd, ma feddil leen suñu mbégte ci teew fii. Li ma bëgg mooy bu ñuy lim dimanche, 3 fan a ci des, incha Allah, bu ñuy lim ne ñii ñoo def 100%, ñii def 80%, ñii def 65%, ba ñuy def 51%, dama bëgg suñuy wax Pire, ñu ne Pire bokk na ci nga xam ne def nañu 100%. Yéen a ko digee, yéen a ko digee, yéen a ko digee, te digee bor la. Kon li may daanale mooy élection bu ëpp solo bii ñu jëm nii musul am Sénégal. Dañu wax ni Yàlla may nañu ci réew mi loo xam ne ci alal Kenn ëpp lu ñu fi ne nii. Réew moo xam ne Yàlla joxe na fa suuf suñu mën a bay, Yàlla jox nañu naaj goo xam ne mun nañ ci am énergie solaire, mu jox ñu ngelaw bu bëri goo xam ne mun nañ ci am énergie éolienne, mu jox ñu géej goo xam ne 700 kilomètres de côte, mu am ñu mën faa am jën gu doy sëkk. Waaye Yàlla yemul foofu ci ñun de. Yàlla daf ñoo jox loo xam ne réew mu mus a am, réew mu mus a am ba mu des réewu Afrique, réew moomu defaru na, mooy pétrole ak gaz. Ñun nag li ñu diglanteeg yéen, jox leen ñu réew mi, loolu nga xam ne ñi fi.